Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ba léegi ñoo ngi fii ci waañu xalif général de Baye Fall di Serigne Amdi Khady Fall. Fii ñu taxaw nag mooy waa kër Baye Cheikh Ndaw. Ku leen tudd nag tudd maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax léppi maam Cheikh Ibrahima Fall mooy léppi Baye Cheikh Ndaw. Sëñ Xaadim Ndaw moo jiite njaboot gi waa ci turu sëñ Assane Ndaw ak Baye sëñ Modou Ndaw ak sëñ Bassirou Ndaw ak mboolem rek njabootu Baye Cheikh Ndaw gépp. Sëñ Amdi yabal leen ngir ñu ñëw taxawu liggéey boobu. Mel na ne nag ndaka jekk amoon nañ sax ay cin yoo xam ne daa nañ ko saytu fële nga xamante ni moom mooy njaareem. Ba tey jii mel na ne kon dara dara yeesut, lépp lu yàgg la woon ci diggante mag ña ba tey jii ngeen feddali lool.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi siyaar sama mbokk yëpp rek, ñu ngi siyaar baax. Wax itam lu am la te itam lu yàgg am la, ndax lii de li ñuy wax naan danoo doole mbatt ca ndaala rek, ndax lii lu yàgg la, ndax ñoo njaareem ba nu dikk Touba gi di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Sëñ Amdi mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci yoon wi itam suñu borom bàyyi ko fi, wéral ay cëram ba mu yàgg, sëriñ bi yàgg ñoo liggéeyloo, nu yàgg koo liggéeyal. Nii am na sëñ Ablaye, ndax day lii moom du lu bees. Maa ngi leen wax léegi naan leen li ñu soññe day bëgg mu ñor, gis nga heure bi nu koy jox, ndax mën na ne daanaka 3 heures lañ fi dikk ci guddi. 3 heures ci guddi nag ku fi ñëw di waajal ak togg, wax dëgg yàlla bu doon ñay sax war naa mën a ñor, waxuma la ak nag ay ginaar wala yàpp.
Mel na ne soxna yi sax ñoom dinañ fi teel a agsi ngir jëfe ndigal.
Waaw, soxna yi ñoom 4 heures la ni ñoom moom, xam nga dafa am heure bu xam ne nii li góor mën, heure bi mën a góor di dox moom jigéen mënu koo dox, waaye ñun moom dañuy teel daanaka dañ fi fanaan, waaye jigéen ñi moom 4 heures lañ fi ñëw. Am pas-pas lool itam nag di leen ñaanal ñoom itam suñu borom bàyyi leen fi. Waaw, jàmbaar lañ ci yoon.
Weeru koor gi 30 fan la, tey mooy ñetteelu fan.
Waaw.
Mel na ne des na.
Waaw.
Lépp Pastef rek moo koy.
Waaw, des na, waaw, des na, waaw, des na, waaye lii moom dañ koo miin, lii moom dañ koo miin, ndax léeg-léeg ñun ñii am na ndigal sëriñ bi, léeg-léeg dañ ci am 9 weer, kon koy wax loolu weer moom daanaka day war a fecc daal. Moom dañ ci am kontaante nag lool. Tey ñaan nag taalibe yi nga xam ne ñoom ñëwuñu, na taalibe yëpp ñëw, nu bokk pas-pas bi. Sëriñ bi de daa wax ne, sëriñ am di de daa wax ne ku yokkut yaa wàññi, te loolee moom moo ne ci moom. Suñu at yàggul nag, waaye am na lu nu mën a seere ci sëriñ bi.
Na góor yàlla yi dugg ci waañ bi xool fi ndab yi dese, bu noppee ñu indi ko. Ay kon nag ñu ko.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.